Leçon numéro 15, Masalikul Jinaan. Watison sil hijjati, 9 fan ci weeru Tabaski, woor ko am na ngëneel yu mag. Fu mu la man di fekk nag, boo nekkee Makka nag ca la bisu taxawaayu Arafa, waaye boo nekkul Makka fu mu la man di fekk nang ko fexe woor, ndax am na ngëneel yu mag. Wakasa niki noona jami'u sahbaana, mboolem weeru baraxlu lépp ku ko mën a woor na ko moor, am na ngëneel yu mag. Farahi na nga sàmm almaxësa jàppukaay ba, muy lépp loo xam ne gis nga ca ngërëmal Yàlla nga gaawantu def ko, jafandu ca. Watafaxoo woroom xam-xam ya dëppoo nañu bi fadli asura ci ngëneel yu mag ya nekk ca asura, muy fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Ala lezi ca kowe gamu gën a kowe ngëneel ca bis ba nga xam ne yudduha ña nga koy woowe bitasu'a ca bisab juróom ñeenteel ba. Nee nañ boroom xam-xam yépp joxoñ nañu ngëneel yu kowe yu nekk ca fukkeelu fan ba, te ngëneel yooye ñoo gën a kowe ngëneel ya nekk ca juróom ñeenteelu fan ba. Mu ne li tax ñu joxoñ ko nag li kaw ni ngir li mu nekk moom fukkeelu fanu tam xarit ak saru di gën a barile minhu ca juróom ñeenteeli fan ba ajra ab yool. Fas bitan sawma na nga saxoo di ko woor aljami i dahra ci mbooleem sa giir ak ndund njeem man nga ko. Wasbatoo woroom xam-xam ya saxal nañu ne asiyaawu ay mbir day tun xalu yooyu toxale nañ ko an seydil anam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sang bindeef yi, muy joxoñ mbir yooyu yoo xam ne amoon na fii ca bis ba. Fal tastahmiloo na ngeen ko jéema xam te jëfe ko. Bala moo romb yonent bi mu tudd nag da koy ñaanal doog a jàll. Sàlla yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm, wasalamata dolli musalam nga alayhi ca yonent ba assamadu, Yàlla may aji jubluwaay bay aajo, walaali te eggale ko ca ñoñam, wa sahbi ak i sahabaam, wa man te eggale ko ci képp koo xam ne xat ursidoo ca ñépp ña nga xam ne jub nañu. Amin. Nee nañ yi mu lay joxoñ léegi na nga xam ne dees na ko def fukkeelu fan ci tam xarit. Sawmun mooy woor, am na ngëneel yu mag bu dee woor nga fukkeelu fanu weeru tam xarit. Salaatun julli ci ay naafila, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Sillatun jokk ak bokk, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Waxuslun ak sangu, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Sadaxatun saraxe, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Taxliimu sufrin dagg say we, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Kuxlu tuusngalu, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru kam tam xarit. Iyaadatul maridi seeti aji tawat, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Zawru alimi siyaare borom xam-xam, am na ngëneel yu mag boo ko defee ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Wa masu rasi li yatimin salimi, raay boppab jirim boo xam ne ab jullit la.
Boo amee dara nga làmb dara may ko, yee mbégte cab xolam ak bànneex ba mu yëg ne baayam wala way juram nekkatu fi, moo xam ndeyam moo xam baayam, waaye ne yeneen jullit yu baax a ngi fi yoo xam ne dañ koy yee ci ab xolam, mbégte ma ay way juram daa yee ci moom ba xolam sedd. Mu ne loolu ku ko mën a def ci fukkeelu fan ci weeru Tamxarit baax na, am na ngëneel yu mag. Qiraatul ixlaasi, jàng suratul ixlaas alfan junni yoon. Mu ne loolu ku ko mën a def ci weeru Tamxarit am na ngëneel yu mag. Mu ne mboolem yooyu ñu la joxoñ nag wasabat saxal nañu ne képp ku ko def ca Tamxarit yaa ngay jëf ngëneel yu mag ya. Tawsiuna yaatal dundu ba, joxe dundu bu neex ñu togg ko ca bisu Tamxarit ca guddi ga reere ko. Mu ne loolu ngëneel yu màgga nga ca, képp ku ko mën a defal sak njaboot ba ñépp lekk ba suuru lu neex na ko def, ay ngëneel yu màgga nga ca. Mu ne yaatal googa nga yaatal jundu ba nag alal iyaali na jëm ca njaboot ak sa njaboot ak bopp. Mu ne loolu ku ko mën a def ci weeru Tamxarit na ko def. Bay 12 yi daal wafat dikk na di ndigal lu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na wal xuslu cangaay la fii ca bis ba xiila wax nañu ne yan fii day fekk saqama tawat, képp ku ca sangu Yàlla dina la fegal ay tawat. Waliktihaalu tus nga luga fii ca bis ba yat faxu daf lay dàqal alhëma ak ngumba. Tawsiuna yaatal ganuy yaatal fii ca bis ba alal hiyaali ca njaboot ga, ñu yaatal dund ba ba ñépp lekk ba suur lu neex. Mu ne loole yasiduna daf nuy dolli risqa wërsëg bi isnil waali ci ndimalal kilifa ga di sunu boroom. Mu ne sumali Asuura topp na nag bisab fukkeel boobu ci Tamxarit amoon na asiya un ay mbir yoo xam ne turaa gisee soon na ko ca maxsoos satan biha, mbir yoo xam ne dañoo baaxoo xewe ca fukkeelu fan ca weeru Tamxarit. Rawaa nettali na ko man ka nga xam ne dara am nab xam-xam. Mu ne fii ci bis booba taaba la Yàlla baaloon rabbana kay sunu borom ala abi basarihi ca ka nga xam ne mooy sunu maam Aadama kii bàyyib mbindeef yépp. Ba ko Yàlla bindee yóbbu ko ajjana ne ko bul laal garab gii, mu laal ko. Ba ko Yàlla tegee ay sanction muy tuub di jéggulu ba mu di wër ci àjjana ba yàgg mu gis ne bunt bu nekk bind nañ ca la ilaha illallahu muhammadu rasulullahi. Muy tuub ba yàgg mu tuub ci barkeb rasulullahi mooma sunu borom yi jéggal ko. Loola ma nga xame xeewoon ca fukkeelu fan ca weeru Tamxarit. Loolee nga xam ne sunu borom jéggal na ko sunu maam Aadama awalu nabi ka jëkk ca yonent ya. Wastawati safinatul mahlooma, ci bis boobu tamit la taxawoon gaal ga nga xam ne ñépp xam nañ ko, te Yàlla ba mu joxe ndigal yonent Yàlla Noox ne ko woowal nit ñi ñépp def ay way gëm Yàlla ñuy jaamu Yàlla, mu woote junne at yu manqué tuuti kenn topp ko, xanaa mbooloo mu néew rek, waaye ñu ëpp ñépp dañoo bañ. Ba Yàlla jox ko ndigal ne ko yettal gaal dugg ci yaak ñi la gëm, su ko defee ma indim tuufaan tukkal àddina. Sunu boroom baaxe ko ba mu yett gaal ba dugg ci ak ña ko gëm, sunu boroom feesal àddina dell ak ndox, ñépp faatu. Ba ñépp faatoo gaal gay tëmb ci biir géej ga, ci biir ndox ma. Mu ne ci bisu Tamxarit bi la gaal ga ñëw ba koste. Wa fii ci bis boobu nag istawati la koste safinatul maxlooma, gaal ga ñépp xam muy gaal ak noox ga, alal joodi yi ca xeer wa mustaqima, mbir moom mu taxaw fa nag, nit ña dépp, nit ña ñépp nag daldi wàccaat. Loolee ma nga xewoon ca fukkeelu fan ca weeru Tamxarit. Wa fii ci bis boobu tamit falqu bahrihi, ci la sunu boroom Baaxe woon li Muusa ñeel yonent Yàlla Muusa mu xar géej ga, ci fukkeelu fan ci weeru tam xarit la amee woon. Wa hakasa naka noona wulida fihi Isa, yonent Yàlla Isa mi ngi juddu ci bisu tam xarit, ci fukkeelu fan, ci bisu fukkeelu fan ci weeru tam xarit ci la yonent Yàlla Isa juddu. Ba fii ci bis boobu tamit ixraaxu li Firxawna, ci bis boobu la Firxawna labe woon. Kasaaniki noona xurooja Yunusa, ci bis boobu tamit la Yunus génne woon ca minal óoti, ca jën wa ko woon noon, ca la ko gëq xusan na nga jàpp. Ndax yonent Yàlla Yunus ab yonent la, dafa àndoon ak mbooloo ñuy jaar ci bërëb boo xam ne am ndox la, saa suñ fa jaaree jéggee dem ca wet ga ca des. Am benn bés mu dugg ci gaal, gaal ga nit ña ëpp, gaal gay bëgg a tëmb, mu wàcc te Yàlla jox ko ndigal. Ba mu wàccee, Yàlla jox ndigal aw jën mu won ko, téye ko 4 weer ca biirab jën wa. Wet gune mu jaar fa jéglu sunu boroom mu të. Waaye ba muy jéglu ba yàgg mu ne: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Man dey maa ngi wax ne amul benn buur burut Yàlla, man Yunus mii nag nekk naa ca way tooñ ya, dama tooñ sama boroom. Ca la ko Yàlla jéggale, jën wa gëqat ko. Loolee ma nga amee ca fukkeelu fan ca weeru tam xarit. Suma taaba topp nag ci bis boobu tamit la Yàlla jéggaloon alayhi, ci bis boobu la Yàlla jéggaloon rabbul alim, rabbana sunu borom boobu nga xam ne al alim mooy aji lewet ji. Ci bis boobu la jéggaloon kooke nga xam ne mooy yonent Yàlla Yunus ca mbir moomee mu defoon te déggoowutoon ak boroomam. Kasaani ko noona xuróoja Yuusufa, ci bis boobu la yonent Yàlla Yuusufa génne woon alkarim kay aji tedd ca teen ba ko bokkam ya ko bañoon tabbaloon.